Da nga doon laylatul xadr.
Nga fanaan cant
xaw a téye.
Da nga fanaan cant gi.
Waaye maa ngi nuyu Cheikh Yérim.
Dëgg la, Rijal.
Lu tax ma koy nuyu mooy réew mi dañ ko bokk. Waaye ku ne am nga si gis-gis. Et pourtant Dieu est unique dans la diversité.
Dëgg la.
Waaye lii neex mooy saa yu waxee ñu ne Cheikh Yérim waxoon na ko.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Loolu neex na de. Nga wax loo xamante ni mat na 2 ans wala 3 ans, ñu indiwaat sa wax ne Cheikh Yérim waxoon na ko.
Dëgg la.
Mooy visionnaire nga.
Te bu ko waxee Bu ko waxee bees, coow lu bëri.
Waaw.
Loolu bëri, c'est vrai ah.
Loolu nag da ngay xam ne nattu Yàlla bu neex la. C'est-à-dire benn moment da ngay doon un Galilée dans ce pays.
Incompris.
Waaw.
Pourtant ça il tourne.
Pourtant la terre tourne.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Oui.
Et pourtant aujourd'hui Galilée a raison. Bi mu koy wax.
Dëgg la.
Donc yow da nga xam mission boobu pare di ko dox. C'est-à-dire Yàlla def na la nga nekk intellectuel, mais terewul malgré les menaces da ngay assumer. Et c'est important dans un pays. Et c'est ça notre problème aujourd'hui. Même kii di waaraate mi ngi sóor saaga. Ki gëm Yàlla, xam alxuraan, léegi mi ngi sóor saaga bay modifier alxuraan.
Dëgg la.
Pour bañ ku ko saaga.
Ngir bañ ko saaga.
Déedéet war.
Waaw, loolu moo am. Te bi mu ñëwee ci affaire góor jigéen di nga ko xam ak ñooñu.
Waaw.
Ñu la waxoon criminalisation, xëy suba changé ko.
Ca dëgg-dëgg.
Jënd glace.
Bu gaaw. Donc position boobu nga am, position boobu nag ñi la ci naw bëri na, ndax saa yu ñu la invité ñu ne tey xam-xam dina génn.
C'est clair.
Loolu patrimoine la, richesse la, du dañ ba abadan. Te chance boobu nga am, te xam nga ko, te ndama woo ko, te loo gis nit def mu baax nga wax ko, bu bonee nga wax ko, nga apprécier ko. Loolu nag mission la bu la Yàlla jox, bu ko tegg mukk.
Incha Allah.
Te pourtant gis nga ku ne. C'est tey ku ñuy wax rek mooy mu doon waxee ay président de la République, c'est-à-dire tey gis nga chef d'état bu ne ci àdduna bi ak ci Afrique, mais terewul nga resté sécurité. Et c'est important. Man dama gëm loolu. Te yow booy défendre nit da ngay tudd nit ki. Sénégal nag dañuy laam-laame, da ngay xam ne kii sa xarit la, ñu def ko lu dul yoon. Nga naan non non non, waa ji waruñu ko def lii. Da ngay wax exactement kii li ñu koy def du yoon, surtout mu doon ay Sénégalais, parce que ñu ngi fi tudd ñëpp ñooy homme d'affaires. Ngay wax ci ñoom loolu, damay kontaan. Te Sénégal loolu mooy problème bi. Sois un milliardaire, on te défend pas parce que tu es milliardaire, on te défend parce que valeur ajoutée nga dans ce pays.
Mais bien sûr. Da ngay yokk.
Da ngay yokk bu wér. Loolu nag dañ ko war def, loolu mënuñu ko am dul à travers notre secteur privé national. Moo tax ñu lay naw di rafetlu, di nuyu Mouhamed ak ganam yi, ñu leen di ziar. Kii wax sànq ci TikTok bi ne nañ ma génn ci TikTok bi weeru koor, wax na dëgg. Ñun Baye Fall yi dañoo xam koor, te koor du xiif kese, say cër mooy woor. Am na ñu bëri seen cër wooruñu.
Dëgg la.
Woor dëgg mooy kii téye cëram, te ñun dañuy woore si cër, du xiif kese.
Dëgg la de.
Ndax ki mën a woor mooy kii say jël say cër ba doo leen jëmale si lu bon. Ku ko mën ci weeru koor nag na ma ko wax. Yombul ci wax, ci xool, ci bët ak leneen. Mais nañu wàññi ceeb bi.
Waaw, cher na.
Ceebu vallée bi. Dañoo bëgg suñu ceeb, gëm suñu réew, moo tax nga wax secteur privé. Mais mënu ma nangu tey ñu jël ceebu vallée bi di ko jaayee 571 000 tonnes, ceeb bi jógee extérieur ñu koy jaayee 270 wala 280 000. Te ñun ñu bëgg a jël suñu ceeb bi dimbali suñuy béykat.
Dëgg la.
Nañu wàññi ceeb bi. Te ceeb boobu la Baye Fall jël démb def ko ci oto di wër jaami di leen ko jox. Ngir Yàlla ak Serigne Touba ak Cheikh Fall.
Dëgg la.
Loolu lañ def démb. Te guddi àjjuma nag ñoom xam nañ ko. Murit boo bëgg gis mu aalu rek damay guddi àjjuma.
Dëgg la.
Ñu xam ne kenn du Serigne Touba.
Très bien.
Ñu ngi sant, mais problème bi Sonko am mooy 1000 milliards yi nga wax. Sonko a des problèmes avec 1000 milliards. Loo wax mu ne la 1000 milliards. Wax na 1000 milliards ci compte.
Kenn gisu ko.
Kenn gis ko. Mu indiwaat 1000 milliards ci indien yi, ICS. Ba pare wax exonération illégale. Xam naa nag Cheikh Yérim dina wax lan mooy exonération illégale, man da xaw ma ko. Réew bu ñuy wax exonération illégale ci réew mi fii laa ko mos a gisee. Mais il faut Cheikh Yérim nga wax nit ñi ñii Sonko bëgg a kaf affronter, parce que da nga wax pétrolium, wax ñi nekk ci mine bi, wax ñeneen. Dama bëgg mu xam ñooñu ne seeni xaalis bi ñu yor ëpp na budget Sénégal 17 fois. Dama bëgg ngeen xam loolu yéen. Waaw, ay pétrolium yi nga gis nii Ay British, ay ñooñu, demal xool li ñu yor. Am na ñoo xamante ni seen chiffre d'affaires c'est 117 000 milliards. Yow 6 000 milliards rek nga am. Booy xeex ak ñooñu, da nga xam nooy def, xool nooy taxawee, xool nooy waxee, xool nooy jëfee. Diplomatie économique, ça existe partout. Mais doo mën a taxaw ci mbedd parce que dafa am lu muy régler. Moom dafa am wax yu mu waxoon réew mi, amul solution, mu bëgg dugg ci contrat yi. Bu subaa bu problème amee, mu ne gis ngeen, waxoon naa ko ne lii lay def, te moom xam na ne mënul ne, parce que 1000 milliards yi nekk ci compte bi te mënuñu ko gis ba léegi. Noonu lay demee ak renégociation yi mu bay ñëw. Ni ngay gisee 1000 milliards yi mu wax nekk ni ci benn compte ba ñu jox ko cent et quelques députés. Loolu noonu na nga xam ne ni nga def toog ba léegi gisoo ko, li mu la wax nii fa lañ jëm. Loolu dama bëgg nit ñi Sénégalais yi xam ko. Sànq wax nga ASER, wax Intermac. Yéen ñii toog ñii di waxtaan, li Cheikh Yérim wax, ñooñu sénégalais moo ko yoroon buy tudd Seydou Kane, dëkk sa village yi. Ñun nag Sénégal rek laa gis duñu nawloo village bu am milliardaire, waaye boo demee États-Unis ñu honoré la, comme ni ñu def Babacar Ngom, commencé si 60 millions, 60 000, nekk milliardaire, tey créé ay emploi. Kooku da nga koy wan askan wi, wan ko sa jeunesse ne voilà un exemple, mais doo ko saaga ndey.
C'est un exemple de.
Ñun loolu mooy suñu problème. Yow munoo am doomu sénégalais bu jóge ci village bi, nga xam ne village seen problème lan la? Courant ak bay. Yàlla may ko possibilité mu indi xaalis ci réew mi, ñu ne benn bi nañ ko dugal ci électrification rurale, benn bi nañ ko dugal ci mbay mi. Benn bi mu nekk 85 milliards, beneen bi di 37 milliards.
91.
91 milliards.
Mais 37 mooy première avance bi.
Léegi ASER bi, nañ ñu Ousmane Sonko wax sunu xaalis fu mu dugg ak ana espagnol bi.
Espagnol bi ba léegi gisoo.
Xanaa booy négocier ak nit dina toog ba te mu projet boobu ki ko indi sénégalais la, nga jël sénégalais bi dindi ko fi teg espagnol bi. Est-ce que loolu, Cheikh Yérim, xel nangu na ko? Yéen sénégalais yi, est-ce que loolu xel nangu na ko? Ci un sénégalais bu jóge fële ñëw indi marché bi, nga dindi ko bàyyi espagnol bi, te ba léegi mënoo ñu wax sunu xaalis fu mu dugg. Te di ngeen ñu wax si nii wala su nii où sont nos 37 milliards.
Très bien.
Nous, c'est ce que nous voulons.
Merci.
Maintenant Intermac bi, nga baal ma foofu. Mais Intermac, mais Mabouba Diagne, est-ce que mën nañ ko jëlee ministère de l'agriculture ou pas?
Parce que moom am na groupe WhatsApp yu mu bokkoon na yu bari sax.
Man xamal la moom a jaaxal.
Mi ngi ciy bokk ba tey.
Xaw ma ma nga ko ba tey.
Groupe WhatsApp yi.
Mabouba Diagne, Sénégalais yi, yéen ñëpp laay waxal.
administrateur.
Benn pas day toog ci RTS mu ne Mabouba 4 heures du matin lañ doon yónnee ay groupe message ci groupe WhatsApp. Ak photo.
Intermac, waaw.
Yéen ñëpp yéen a ngi dégg problème Intermac bi. Seydou mii kan mii moo ko indi ci même banque. Muy Santander.
Waaw.
Espagnol bi moo leen jox ci ASER bi.
Borom aw bi.
Jox leen fële. Borom Même.
Oui, c'est le même. C'est le même.
Ñu am problème. Mabouba Diagne moo doon wax matériel bi waa ji indi. Ñu ngi rafetlu indi na matériel tel, ñu ngi rafetlu indi matériel tel, ñu ngi rafetlu indi na matériel tel. Ñu ne ko kan la? Mu ne Seydou.